Noonu laay waxal. Ñoom defuñu dara pour Pastef taxaw fi, te Pastef am na visibilité.
Te pourtant am na ay jamono Maïmouna Ndour Faye doon ji invité ay leaderu Pastef ci ay plateau.
Xam nga, boo toogee teg sa plateau, jël APR rek di leen invité, ah vraiment day mujj nag affaire bi dootu nekkati nëbbatu di. Waaw, booy nëbbatu da ngay nëbbatu, mooy da ngay dalal juróomi yoon APR. Boo leen dalalee di tiire muy neex, boo dawee ba mu yàgg nga jékki-jékki jëli benn ab Pastef, bu ñëwee da nga koy xoqatal sax, daanaka du doo nangu mu wax lu leer. Dégg nga, loolu ñun dofuñu. Waaw, noonu rek la mës a demee. Benn information bu ndaw bu ñëw ci kaw Sonko, dañ koy jàpp tawee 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 ba mel ne àdduna bi day bëgg a këpp. Tabis bu nekk ab Macky Sall nekk fi def lu ko neex te duñ ko wax. Presse bi loolu rek moo nekkoon seen liggéey. Jomaay nag da leen a soxlawut, parce que ñoom kuy sàcc ak fen moo leen soxla. Jomaay sàccut, fenut, détourné wut, dugut ci lum xamut. Procès la woon, nit ñi mi ngi ci procès bi di ko doxal, ko am looy critiquer ñëwal. Dégg nga, presse ak état bi moom bu ñuy juboo rek da ngay xam ne am na lu xew daal, parce que ñooñu jubuñu. Waaw, ku jubadi nag mënut a jubóog ku jub. Ba àdduna tàmbalee ba tey loolu la. Waaw.
Même bu fekkee ni même bu même waaw, allez-y. Même bu fekkee ni tey am na ñoo xamante ni jàpp nañ ni peut-être doxaluñu yoon ci presse bi, mais le président de la République ne dama ni même bu fekkee dans le général.
Damay màggal nag, waaye danaa saaga. Ku wax loolu waxoo dëgg. Waaw, ku wax ne daa am lu ñuy teg presse bi lu dul yoon, waxoo dëgg. Kan moo ko kan lan lañ leen teg lu dul yoon? Ñoom moom ñoo yore xaalis bi, ñoo yoreel gaay yi. Li ñu yoreel gaay yi nangu nañ ne ñoo ko yore. Léegi mënuma koo fay kay, tëjal te dem.
Pourtant ñoom nee nañ woote nañ waxtaan pour xool solution, mais ba tey indi luñ leen porte bi.
Lu ñuy waxtaan? Waxtaan pour lan?
Pour xool solution problème yi nga xam ne.
Pour lan ñu baal leen? Buñ ko def.
Mais ñu allégé leen ko parce que tamit.
Barke Sëñ Tuubaa, bu leen Jomaay baalee, ma dem l'Obélisque taxaw fa.
Da ngay manifester ji.
Sëñ Tuubaa, pour lan? Yow boo génnee fii Afrique gii néew, boo génnee Afrique, Allemagne gii néew day fay impôt. Sa bàmmeel bi ngay tëdd suufu Allemagne, ku ci jël 1 mètre carré di ci tëdd ne mooy sa bàmmeel, da ngay fay. Soo mënta fay, ñu sulli sànni fee, jël kuy fay suul. Adduna bi day dox de. Yow ngay dund ni wënga wëngaral, ah, taxaw naan du ma fay impôt quoi, naan noo dafa diis ci man. Nag bu diisee nga tëj. Ñoom Ablaye Sylla ngi fi, ñoom Serigne Buuba ngi fi, ah, ñoom Tahirou Sarr, ñoom Demba Ka, ñu tijji ay lii. Ñoom ñi man ku mënut nga dem tëddi. Liñ naan naan màndee ca gën, boo màndee demal tëddi. Waaye kay gars yi màndi wuñ ba bëgg a yàqal ñu naan ko loolu mënut a nekk.
Foofu sax laa bëggoon nga teg fa sa baaraam.
Mënuñu.
Foofu laa bëggoon nga teg fa sa baaraam.
Sonal nit ñi coowu guddi ba pare ba sax. Man daal patron de presse ndóol bu ko tuddee rek mooy heure fay impôt jot na quoi. Waaw, buñ neen fay impôt rek ñu nekk am dukkure moom. Ah waaw, non, fay employé yi li ñu leen di fay tuuti na ba pare, yow nangu woo verser presse. Léegi ki ngay liggéeyloo bu màggatee foo ko jëlee? Afrique ngay gis koo xam ne nii day dem pare moom pour jàpp ay ponkal moroom yi baayam, teg leen ci benn place di leen liggéeyloo sans mu fay leen, ba pare bëgg loolu état daganal ko quoi. Loolu du yoon. Laajal jëwriñ ma niir mais ba xam Belgique gis na fa benn nit bu am mindaan. Doomu réew moomu dañuy maanaam àdduna bi dañoo riisal nit. Nit boo ko jëlee na ko da nga may liggéeyal, muy xëy ci yow 24 heures sur 24, bàyyi activité am yëpp di xëy ci yow, mais kooku dafa am loo ko war a yoral ci dundam. Mais verser ko IPRES rek pour bu màggatee mën a fayee ko ji, wala bu ëmbee mën a jël ci loolu, ma defoo ko. Léegi alors que nga bëgg li non, lii moom ay tappale la woon. Tappale yi nag wax dëgg Yàlla jeex na. Waaw, man de mënoon ñoo moom wax dëgg, man xam naa ne mënuñoo fay. Wallaay lasim, kenn mënu cee fay bor, parce que liñ waroon a fayee takke nañ ko ñaareel, xotti ci ay grand bubu,
Jëndee ko oto 100 millions.
Jënd ci oto 100 millions, dégg nga, di sóob.
Ñu ci bëri ne ay aide de la presse, aide à la presse bi lañ doon jël di ko takk ay ñaareel ak di ko doxaale.
Li ñuy seen gel yi rek, li oto yi ñuy dawal, aide à la presse mënu koo jënd. Waaw, man kay xoolal journaliste bu yor oto bu seer moom jëf neexut a gis.
Mais gelu jabar yi borom journaliste yi, seen oto yi kay tabarkal la. Waaw, waaye nag affaire boobu day jeex daal. Àdduna moom tappale yoo gis daa am fu mu yem, waaw.
D'accord. Sànq da nga wax ba tudd Ablaye Sylla ak plainte bi nga xam ni ba tey mu ngi ci presse bi, ndax mu ngi ko porte plainte suñu ay confrères muy Mamadou Ibra Kane ak Boubsou foofu ca E-Media. Mais li gën a jaaxal nit ñi mooy plainte bi mu jógee rek, moom ki ñu tooñ wala ki ñu tuumal waxul indil preuve, waxul dara, daf ne Ablaye Sylla et ses nouveaux maîtres, mel ni dafay jël yëf yi jox ko Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, wax ne ñoo ne ci ginnaaw plainte boobee. Ban jàngat nga ci am, Cheikh bi?
Na jàngat bi ma ci am daal passé wut ñoom wuy ji nañ ñu déglu leen, biñ génnee xaw nañoo yaru lool. Man loolu jaaxal na ma.
Dégg naa wuyu ba yàgg na de, yàgg na.
Mamadou daal daa mel ni safaraam bi yëpp da koo bàyyi ci biir commissariat ba. Léegi nag ah, bu ñu wuy jiwaatee nañ xool ba xam, parce que danañ wuy jiwaat moom. Waaye daal li wóor te wér mooy man li ma ci xam ci loolu bari na. Jote wu ñoo ak état du Sénégal dara. Ñoom dañoo dem doon nax Ablaye Sylla, jël alalam di ci liggéey ak moom ba mu yàgg Ablaye am yeneen problème. Au lieu ñu taxawu ko en tant que àndandoo bu baax, ñu jëlaat propre alalu Ablaye Sylla di ko xeex, di ko yàq deram. Fi mu ne gëmloo nañ Sénégalais yëpp ne leen Ablaye Sylla sàcc la. Loolu lañ gëmloo Sénégalais yi. Du ma avocat am, du ma ci taxaw, mais en tout cas man même bu dee Ablaye sàcc la, man li ma rafetluwut mooy yow nga xam ne diw dafa sàcc, d'accord, nga dem ci moom ne ko nañ associé, dégg nga, ngeen associé li ngeen associé nga di ko sàccaat ba noppi ne di annoncé naan diw sàcc la. Waaw, yow yaa ngi sàcc sàcc bi naan ko sàcc nga. Ah, noonu la demee, parce que ITV ñoom ñooy prôné ay Ablaye Sylla dafa sàcc, dafa sàcc, dafa sàcc. Te maanaam loolu même bu doon dëgg du yoon ñoom ñu koy wax. Mais li gën a wóor daal mooy plainte yi moom, man dama koy wax sénégalais yi, fa mu mën a mujj mooy buñ man xam naa ne li ñu yoreel waa ji mënuñ koo fay, mënuñu ko, mënuñu koo fay. No ëpp na ko 1 milliard 300 millions. Léegi bénéfice yi doon ñëw nag anamu. ITV benn at def nañ ci chiffre d'affaires, at mii ñu génn 2023 def nañ chiffre d'affaires ci publicité rek 901 millions. Waaw oui.
Ci at mii ñu génn.
Chiffre laa la wax bu leer te mën naa laa wanu kayit. At mii ñu génn def nañ chiffre d'affaires publicité rek 901 millions lañ liggéey, waxuma la leneen ak leneen.
Te pourtant ñoom bi tabaski bi di ñëw ni dañ la ñoo am problème recouvrement, amuñu ay publicité, amuñu leneen, ba def ko ab communiqué taf ko seen bërëb ba.
Man maa la ko wax, man Cheikh Bara Ndiaye, man maa la ko wax. Liggéey nañ 901 millions ci benn at ci publicité. Léegi loolu noonu borom xaalis bi moom teleem lan la ci am? Léegi yow nga yor 901 millions dem ne ko ñun liggéeyuñu dara. Màggal Tuubaa sax booy ñëw da nga naan ko Ablaye may ñu nag. Ah, alors que léegi bu demee ba waa ji bul bi tourné sa kaw, nañ assumer rek. Buñ mënee fay ñu fay, buñ mënut fay ñu dem tëdd pen bi rek te génnee ci gouvernement bi. Man Ablaye sax taxul may wax, keneen taxul may wax, waaye man li may xam mooy fii ku fi def saw tooxi doona bam ne weng, Jomaay ak Sonko nga koy teg. Waaw, ku fi Mburu jam nga ne Jomaay ak Sonko, lu fi xew ñu ne Jomaay ak Sonko la.
Ablaye Ari.
Jomaay ak Sonko dañoo sonn te tooñuñu kenn nag. Yàlla
Problème ñaari privé la.
Ñoom ñaar la ñoo doon séq seeni affaire, am nañ problème ke nañ ko assumer. Mais non, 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 Ablaye moo nekk seen gin, kii moo nekk seen ginnaaw. Sénégal yow wóor na Yàlla ku sa mburu sax xajam nga ne Jomaay la. Loolu dafa yomb te loolu depuis ñuy opposé wu ba léegi la. Système boobu nañ ko jeexal, waaw.
D'accord, ni nga ko waxee semaine passée, Ablaye Ari xanaa ba xale di ko TikTok.
Waaw, Ablaye Ari moom, waaw, loolu kay ñoom kay ñoo la ko gën a xam. Ñoom bi élection yi ja amee tiituñu woon Jomaay mi falu de, Ablaye mi war a ñëw lañ doon xalaat.
Muy noonu, Cheikh Bara, je pense que ni dañuy génn foofu, ñu dem ci beneen sujet d'actualité.